Am na bis ñuy jàng xasiida, am ñuy wax Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaaloon ni hum ku ci bàyyiwul ñu jàng xasida yi nga ci sërëxal baat, léegi ñu sërëxal la ca safaan ba, ba muy ñetti yoon. Ñetti bërëb yi ñooyam: fu ñuy jàngi Alxuraan, fu ñuy jàngi samay xasida, fu ñuy waxtaane saa mbir. Fu ñu koy defe, Yàlla subhanahu wa taala day teew, yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama teew, ma teew. Wér na. War na noo xam ne xasida yi borom Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo ñoo gën a màgg julli ak woor ak mbooleem jaamu Yàlla yi subhanahu wa taala, ndax moo ko bind. Li nu war nun ñi koy jàng mooy màggal leen ak wormaal leen ak sellal leen, di leen yëkkati ci guddi yi, di leen durus ci bëccëg yi. Bu nu xoolee gis ni tisbaar ak tàkkusaan dañu leen di yalu, ndax bëccëg yi kàddu yi day bari ak wax yi, waaye timis ak gee ak fajar dañu leen di béral, ndax kàddu yi day néew ak wax yi. Su ko defee danañ ko mën a xerawlu. War na ci bépp murit saa soo déggee ku yëkkati xasiday Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nga noppi. Boo ko deful jàpp ni la ngay wax moo gën a ñor wala la ngay def, yaa ngi lor sa bopp te yëgoo ko. Wallahu aalam.